Ayca, ñu jublu ci caporal nag fi mu toll nii.
Am na fu mu laaloon sànq de, waaw.
Caporal, yow de fi nga laaloon am na solo.
Fan ci?
Bougane nag, wax dëgg Yàlla, yéen a àndoon te yaa ngi ne sànq nuyu nga ko, kon xam naa sa wëllëre bu baax la. Ànd ak tàkkalikoo ñoo ànd comme sëy rek ni tas daga sëy dagane noonu la tas dagane.
Non.
Léegi ci ànd yéen bi ngeen doon ànd, nga ni Bougane bu demee ci législative yi du am dara. Beneen bi it nga ni ñi nekk fii di wax jamono ji du ñu ay opposant, ay frustré lañ. Foo ko teg?
Non, waxuma doo am dara de, damay na am parrainage bu pare.
Ah.
Te parrainage bi yoon dañ koy changer.
Nan lañ ko changé?
Duñ demee noonu de.
Nan lay demee?
Da ngay jël sa fiche de parrainage, dem wuti ay parrainage, ñëw dem conseil constitutionnel, matalo suñu rejet, demee noonu. Léegi bala ngay jël parrainage, da ngay dem caisse de dépôt et de consignation, ñu jox la sa quittance ba pare.
Waaw.
Waaw, parce que am na ñoo xam ne amoon nañu parrainage te ba ñu ñëwee conseil constitutionnel fekk ñu fay ñu seen
30 millions.
Du 30 millions de.
xaalis, waaw.
Mhm.
60 millions lañ koy def.
Présente.
Exemple, 60 millions nga dem caisse de dépôt et de consignation, ñu jox la sa quittance ba pare, jox la sa fiche de parrainage.
Mhm.
Nga dem DG, ñu jox la sa fiche de parrainage. Bu la jox sa quittance, dañ lay wax ne la tant que amoo 5 % perte nga. Bàyyi dootoo gis 10 candidats ci réew mi de. 250 candidats, ku ci ne dem wuti fiche. Ñoo xam am ñoo xam te ne 20 20 20 20 kii lañ amoon, 20 parrainage. Am ñoo xam amuñu woon 1000, bëgg a nekk candidat rek pour après xool nañu def ba dugg ci coalition yi, ñu dem déposer, ñu rejeté na leen. Am ñoo xam ne déposé nañ te déposé wuñu sax quittance. Kon loolu ay sabotage la. Balaa te kenn di déposer parrainage, da nga am quittance bu ñu jëlee caisse de dépôt et de consignation, muy joxe nga sa caution ba pare. Mais caution boobu ngay joxe nag, tant que amoo 5 % ci élection yéen jëm, perte nga ko. Waxuma nag ne Bougane du, comment dirais-je, du am
Du am dara.
Du am dara.
kii am dara. Ñun yaakaaroon na day am dara ci élection yi.
Mais yéen justement, pourquoi justement Bougane n'a jamais réussi à ce que mu franchit barrière, au moins ne serait-ce que dajale ay parrain?
Voilà, gis nga ci
Luy problème bi ak li ngeen wër dëkk bi yëpp?
Waaw.
gis nga ci wàllum parrainage.
Am ko ci oto ak i convoi.
Lu leen manqué? Bayre ngeen amul wala mbooloo bee leen toppul wala dañ leen nax?
Waa, xam nga tey fa ngay dem ci dëkk yi di wuti kenn ku fa représenté Bougane, fekk nga ko fa ñu 100 yu représenté Ousmane Sonko ba pare.
Laaj nga de.
Amu ngeen benn base bu ngeen xam mooy bi ñu xawee tardé noonu base ba.
Waaw, dëkk bi ngay dem pour wuti benn Pape Moussa, Pape Ousmane bu fa représenté Bougane, fekk nga fa 100 Ousmane Sonko.
Léegi doo am.
Nooy amee? Nan ngay amee? 101 personnes lañ, 100 yi Ousmane Sonko lañ faral, moom la ñuy parrainé. Ñu ñëw ak ñu ñàkk ñëw. Wuti woon nañ ay parrainage, am nañ ay parrainage, déposé nañ, ñu recalé ñu.
Am ngeen moom.
Bougane nee na bon, Bougane waxul lool de.
Deuxième tour bi, deuxième tour Bougane daa geddoon sax.
Lu tax ñu recalé leen?
Deuxième tour daa geddoon de.
Mhm.
Waaw, beneen dañoo dem deuxième tour.
Ban deuxième tour?
Deuxième tour commencé wul tey de.
Kañ la commencé?
Parrainage deuxième tour la ñu yóbbu woon tamit, da nga fàtte.
Ah, pour ngeen andiwaat.
Waaw,
Waaw, moom bu Jóob bi Guèye di andi kees gi.
boobu daa gedd, dane bàyyi naa.
Lu mu gedd?
Guèye original moo ne gars yi déedéet, ñun bàyyiwuñu, dem wutiwaat ay parrainage.
Mais tax mu bàyyi du ko découragé lool.
Na découragé na booba, dajalewaat ay parrainage.
Hmm.
Guèye original jàmbaaru gëm sa bopp la woon, dajalewaat beaucoup de parrainage, ñu dem déposer.
Ndeysaan.
Bi ñu déposé, ñu encore ñu recalé waat ñu, soit disant que ni da ngeen am ay doublons encore ak yeneen yi kii. Parrainage yi ñu amoon, bu fekkee ne ñoo bokk ci 30 premiers, peut-être mën nañu am ay doublons, mais du bari. Candidat yi ñoo bari woon. Waxuma Bougane mënul nekk dara ci réew mi, mais dama il faut mu changer système de politique.
Ban système lay teg?
Voilà, xam nga politique association dafa am secrétaire général, am comité conseil nu mu tudd, am comme yi parti am. Ñun gëm sa bopp amuñu loolu lépp, amuñu ko woon.
Ah, structuré ngeen nag.
Déedéet.
Seen réunion ak seen point de presse bu fa génn rek.
Moussa Niang toog na ci Moussa Niang toog na ci télé.
Bu fa génn rek bëgg andi nag loo xam ne amu fa daan ngeen am.
Moussa Niang toog na ci télé pour démentir Guèye ne Guèye moo jiite woon vie politique. Mu ne aucune instance est reconnue à Gëm sa bopp sauf Bougane. Moo ko Walfadjri.
Benn njiit la am.
Il a raison. Wax na dëgg de Moussa quand même on l'a changé, mais wax na dëgg, il a raison.
Waaw, mais terewul yéen loolu léegi avant changement bi nga ciy ñëw, yéen loolu terewul woon yéen a ngi woon biir gëm sa bopp.
Il faut ñu changer moom, il faut mu changer système de politique. Waaw.
Lan moo leen fa téye woon?
Voilà, xam nga man gëm sa bopp lu ma fa bàyyi, lu ma fa yóbbu woon.
Mhm.
Dañoo dem 2016 la engagé wu ci politique ba 2022 laa xamante ak Bougane.
Mhm.
2022 la ma woolu, vu samay damay liggéey ci Sénégal.
Mhm.
Kii invité na ma ñetti plateau. Je me rappelle benn plateau bu sax dañoo censuré télé ba mu nekkoon moom. Ci waaw, c'est vrai. Waaw, moom mi dañ ko censuré, waaw, télé ba.
Donc ma xam naa ko, dëgg la.
Ñuy dem ba gisante ma ak moom, ñuy waxtaan ba déggoo ci kàddu. Dama bëgg a ñëw nga jàppale ma. Ñu toog waxtaan.
Bougane amuñu contrat de travail. Man am nañu am moom contrat de travail nag, mais man amuma contrat de travail ak Bougane. Man contrat politique la amoon ak moom. Mooy je voulais être candidat dans ma commune, ñëw ci moom wax ko ne ko li ma liggéeyal Thiès bëgg naa nekk candidat à la mairie. Mu ne ma ñoom Astou Diouf nga fa. Ma ne waxtaan ñoom Astou Diouf, ma xam ne Astou Diouf dama nekk candidat, ma bàyyi ko moom mu nekk candidat, ma jiite la liste proportionnelle, ñu dem am benn conseiller. Sama ngor mooy ma bàyyi. Ma kon ne ànd ak moom, mu yóbbu ma ci cellule de ko mi ñëw ci waxee Adji Sarr. Man mi luy kii moom njëkk a interview ci affaire Adji Sarr, je me rappelle. Man maa nekkoon ci cellule man rek gënoon gis ci affaire Adji Sarr, ma doon défendre Bougane. La ma waxoon loolu laa gëm ba tey, awma ci sikki saaka. Ñuy dem, man sama idéologie mooy dégager Macky Sall ak ñi mu àndaloon, parce que li ma jafe-jafe yi ma am ba génn armée, Macky ak état am ñoo ma ko teg. Mu jaay ma ne moom anti système la, ñu ànd ci anti système boobu. Ñu ànd ci ba élection yi jot, moom mu leer ma ni biir ma ni wax dëgg neex Yàlla, instant bi bu fekkee da ngay taxaw di ma wax ne ma da ngay xaar ay deuxième tour rek wala da ngay ay calcul politique yooyu def, yaa ngi may yàqal man, parce que man li ma gëm mooy dégager Macky Sall. Te sama papa dane ma jàmbaar du xaar deuxième tour, jàmbaar day commencer eggale. Tey guerre boo cay dem doyee noonu, nañ xaar ba gars yi éliminer gars yi par après ñu doog a dem ca guerre ba. Du nañ xaar ba éliminer gars yi par ñu doog a dem ca guerre ba. Yow li nga war a def mooy njëkk ca guerre ba, comme que yow il a bien travaillé ci li génne Macky Sall ci réew mi. Waaw, carton rouge fi lañ ko def.
Tibb tànk Macky Sall.
Tibb tànk fi lañ ko def. Wéyale Macky Sall fi lañ ko def. Du amul acte bu Bougane deful pour daaneel Macky Sall. Léegi ñëw ba daaneel jot ko, nga taxaw jot nga ne nga taxaw.
Lan moo waral loolu?
Taxaw ne du ma ko daaneel, ne yow da ngay xaar deuxième tour. Moom nee na dafa am benn protocole bu ñuy wax protocole teenu bàyyi.
Soogi.
Neen du ci xuus na ko procureur woo. Ma ne ko man protocole bu teenu bàyyi soogi amul, mais protocole bu kër Mor Ndiaye moo am.
Kër Mor Ndiaye mooy fan?
Fan mooy
Kër Mor Ndiaye mu nga fële ca kër ginnaaw Thiès. Benn responsable politique bu APR moo fa am kër. Le 3 mars 2024 responsable boobu ñëw na fa.
Ñëw na fan?
Fan la ñëw?
Kër góor gi.
Pour lan?
Waxtaan ak Bougane, dugg bureau ñu yàgg fa, responsable bi génn dem, yàggul dara Bougane génn dem sans garde du corps. Le lendemain waa ji ñëwaat fa. Le 3 boobu la sawaay doon wax naan Ousmane Tounkara di wax ne Bougane a été reçu au palais. Du la 4 boobu la ko Ousmane Tounkara wax.
Gëm nga ko?
Waxuma waxi Bougane de, mais dama ne Amadou Ba xaritam la. Bougane laaj ko kuy Amadou Ba.
Amadou Ba ban Pastef?
Bu Amadou Ba bii. Di ngeen génn fii sànq.
Amadou Ba bu APR, bu Benno Bokk Yaakaar.
Benn PM bi fi nekkoon.
Waaw.
Waxatuñu l'autre chose nga, l'autre chose nga ne non, Diomaye Faye la moo tax mu génn prison dem seeti maam Abdoulaye Wade këram, te man Bougane seet siwu ma. Nekkatul décision politique, décision personnelle la jël foofu. Man ànduma ca, ma bu doon ay décision personnelle laay nangu, damay toog armée. Armée su ma neexoon baalu, su ma neexoon ne chef bàllin ma, mais dama assumer mes responsabilités ne li ngeen ma teg jaay doole te du ma ko nangu, ma jóge fa. Te foofu salaire bu baax laa fa bàyyi, bàyyi fa carrière militaire. Dinaa ñëw ba fii ci politique na nga bëgg maa dugal ci guutu yooyu, du ma ci dugg.
Nga ne protocole bi ban?
Kër Mor Ndiaye. Laaj ko ko.
Kër Mor Ndiaye ci Thiès.
Laaj ko ko.
Waaw, dinaa ko
Defal say enquête nga xam ban responsable moo dëkk Kër Mor Ndiaye.
Kër Mor Ndiaye.
Ak responsable yu Macky Sall yi, kan moo ci gën a nekk xaritam.
Mosuñoo réeroo nga bëgg a wax.
Dama ne biñ ko rekalee moom Bougane.
Mor Ndiaye.
Biñ ko rekalee Bougane.
Waaw.
Ba bi ñuy dem ci élection yi, Bougane bokk na ci ñi affaire kii boobu, report yooyu. Discours boobu mu defoon ci, waaw, discours PDS boobu.
Xam nga nag ñun dañu am responsable.
Waa, xaaral.
Xaaral, xaaral ma wax la, nga baal ma ko nab rek. Dañuy bañ tam ñun parfois def diffamation, parce que bu fekkee ne propos yi.